Xaar ma wax leen, teel ma ma dem wax leen. Loolu moom maa koy gérer, teel ma wax leen ñu toog image. Waaw.
Après 20h30 ñun dañuy dem. 20h30 dañuy dem.
Kan moo loolu? Lu ñuy def?
Ñëpp.
Ah, ñoo xam ñoo andi kay.
Ah, wax dëgg yàlla loolu laa ko wax de. Bu ngeen paree rek ngeen.
Kay bu ngeen paree rek ñu waay loolu kay yan nañu andi kay heure bu paree ngeen ñëw kay wala loolu moom suñu yoon na aussi.
Wax dëgg yàlla dañuy ñibbee ak yooyu rek.
Mbooloo mi léegi nag nañu nu may toog. Waaw, ñu may ñu tuuti toog. Dañu ko woo, dañu ko woo. Léegi dañoo bëgg ñëpp toog. Sëriñ bi dafa am ay gan. Gan ñi ñëw fekk si ko te dëkk fi. Ñoo ngi rafetlu bu baax teewaayu sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Mat Fadel. Sëriñ bi Mbacké, ñu ngi lay siyaar bu baax di la nuyu. Yow ak sëriñ Cheikh Oumy. Sëriñ Cheikh Oumy mi ñu la fayee mooy mbokkum sëriñ Cheikh Thioro. Looloo waral teewaay bii am. Ma ni dama doon ñaan du ñu toog tuuti ngir télévision bi. Nu ñu toog ndax télévision bi. Rafetlu bu baax teewaayu sëriñ Cheikh Oumy, waaye rafetlu bu baax teewaayu sëñ Bassirou Mbacké Porokhane. Président Assemblée nationale. Léegi bi mu lay nuyu, du ngeen ma may ma jàkkaarloog sëriñ bi. Léegi bi ngeen di nuyoo yéen ñaar, mu téye la nga téye ko, yaa leen war a dalal Jolof. Yaay mbokkum président Assemblée nationale. Soxna mi Mbakke Seynabou Njaay buuna buuna Alburi Mbakke moom itam mi ngi nii toog. Sëriñ Fallu Mbakkem Sëriñ Mahmadan moom itam mi ngi fi ak njabootu sëñ Bamba gi yëpp. Sëriñ Moustapha Mbakkem Cheikh Abdou Khadir yebal na léegi ay ndaw ñu ñëw ak yoon wi ñëpp dikk nañu Mbakke Bari. Président Assemblée nationale ñu ngi lay nuyu. Tey yaay dalal gan ñi. Lan moo tax yaa fi dëkk? Yaay mbokkum kii toog Serigne Cheikh Thioro lan la ba nga yëg ci Alburi Biram penn njéemi ñote ganna Lat Joor yaa fi dëkk kat. Mi ngi dendente ak Cheikh Tidiane Dièye, ministre bii nu dénk ndox mi te mu jox lool Touba war ma. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi nuyu Moustapha, sëñ Modou Moustapha Njekk Sare. Sëñ Modou Moustapha Njekk Sare fi la dëkk.
Mi ngi toogoon léegi di gouverneur bu baax, moo préfet ak sous préfet ak chef de service yëpp. Ndeye Nginaar Mbodj, député Assemblée nationale, ah, yegg si na léegi moog député yëpp. Ñu ñëw na. Waaw, ñu ni dañoo bëgg sëñ Gana Messere mu tàmbali ak directeur Bachirou Kébé, moom itam ñëw na léegi. Nag dañu bëgg a jëkkanteeg waxtu wi, ñu jox sëñ Gana Messere, Gana Messere Maxtaar, su ko defee mu ubbi waxtaan wi. Bu nuppee ñu ñëw nag ci cérémonie bi. Maxtaar, na sëñ Gana ubbi.
Jërëjëf. Nañu may ñu toog, ñu tàmbali liggéey bi. Dañuy jox Serigne Gana Messere mu tàmbali waxtaan wi. Su noppee, délégation yi, muy délégation officielle bi, Serigne Xabaan mi. Monsieur le président de l'Assemblée nationale, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak mboolem ñi nga àndal. Suñu noppee nag, bu Serigne Gana daanelee kàddoom, ñu tàbbi ci cérémonie officielle bi. Délégation yi ak ñi ñu àndal ñëpp, Serigne Xabaan mii dina ko liir. El Hadji Fallou Galas Mbaye di suñu waajur, di suñu lépp, yàgg a ñëw fii lool, indi ma ci dëkk bi ay at lee mu def 20 at boobu dara xewagul, mi ngi nii toog. Mii dina ko liir. Sëriñ yëpp muy daara ju am solo ji mu tabax barki démb, wax ci làmmiñu boppam ni ñaan naa samay doom bu ko kenn donn, bu ma fi jógee yàlla na yeex, nañ ko dox muy ci yoonu Yàlla. Jërëjëf Messere. Kon ñu ñëpp nañ déglu Serigne Gana Messere, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi. Di nuyu